Alhamdulillahi lazi anaara alwujuda bi talhati xayril bariya, wassalaatu wassalaamu ala qamaril hidaya wa samsi diinil islaami Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki groupe Doomi Tayba, waaye mbokku internet bi, waaye mbokku groupe WhatsApp yi yépp nag, maa ngi man seen mbokk Imam Adama Top, maa leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di leen ndokkel, di jiital ci nuyo bi mboolem xalifa général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, dalee ca sëriñ Babacar Sy Almansour ak sëriñ Muntaxa Mbakke ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey ay xalifa généraux. Noonu la ñuy nuyoo itam sun sëriñ di sun wasila di sëriñ Moodu Toob, alxalifatu alxaaji Adama Toob ca sanc aada fële ca Saalum. Moom it ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkel, di ko wàcce wàccuwaayam, waaye di ko ñaanal naal ba nga xam ne moom la yéene ci liggéeyal li nga xam ne mooy baayam, waaye liggéeyal ko diine ji, waaye liggéeyal ko tariqa bi. Yal na Yàlla may ko kattan ba mu yeggali loolu. Mu mel ni mbokki jullit yi, ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci seen xalqa yi passé lu jëm ci tawhid ar-rububiyya wa tawhidul uluhiyya wa tawhidul asma'i wa sifa. Tey nag incha allahu taala dañuy ñëw ci kado bu rëy bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla joxoon bi mu koy yónni. Te kado boobu bi ci gën a rëy mooy kado al islam. Islam, mbokki jullit yi, kado bu rëy la, ndax boo jàngee ca Tawraat, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba muy misaal yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dafa waxoon ne: Muhammad habdi wa rasuli laysa bi fassin wala qalisin, ahabba lahu kullu xuluqin karim, wa ajxalu sakinata libaasahu, wal birru sihaarahu, wa taqwa damiruhu, wa sidqu tabihatuhu, wal xafwu wal maaruf xuluquhu, wal xadlu siiratuhu, wal xaqu sharihatuhu, waaye wal islaamu millatuhu. Waaye gis nga, wa ummatuhu xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala def ne Muhammad habdi, sama jaam la, waaye wa rasuli, sama ndaw la. Muhammad daal dama ko waajal bam jag, daara manqué wut. Laysa bi fassin, nekkut koo xam ne ku ñaaw jikko la, wala xalisin, nekkut ko koo xam ne ku xat xol la. Ahabba lahu kullu xuluqin karimin. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na dama ko may bépp jikko joo xam ne ju tedd rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràngoo na ko. Wa ajxalu sakinati libaasuhu. Yonent Yàlla Muhammad nee na def naa li nga xam ne mooy ak dal mu nekk koddaaya. Moom yonent Yàlla Muhammad ku dal la. Waaye wal birru sihaaruhu, mbaax moo nekk njiitlaayam. Nit kuy sol yére da nga xam njiitlaay. Njiitlaayal yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy ak mbaax. Waaye nee na ragal Yàlla mooy mbóotam. Yonent Yàlla Muhammad mbóotam mooy ragal Yàlla. Waaye dëggu mooy na tiiram. Waaw, dëggu rek lay dund. Waaye njëggale, alxafu wal maxruuf, njëggale ak njëkk mooy jikkoom. Waaye wal xadlu siiratuhu, yonent Yàlla Muhammad doxam mooy màndu, jaar-jaaram mooy màndu. Waaye wal xaqu, dëgg, sarixatuhu mooy sarixam, mooy yoonam. Waaye gis nga lam ci teg rek mooy al islaamu, islaam, millatuhu mooy yoonam, mooy diinaam. Waaye wa ummatuhu itam te mooy xeetam, wa ummatuhu xeetam. Waaw, da ngay wax ne wa ummatuhu xeetam, xayru ummatin mooy xeet wi gën ci xeet wi, comme na ko Yàlla waxee uxrijat li naas, xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yi, Yàlla génneel ko nit ñi. Te bi mu ñëwee moom xeet woowu.
La tax ñu gën ci nit ñi mooy ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, dañuy digle lu baax tey tere lu ban. Xanaa loolu sax moo sabab waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Waaye kada bu rëy boobu Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad mu tudd islaam. Al islaam boo ko doon seet luxatan, da ngay wax ne li muy firi rek mooy al inqiyaadu, mooy womatu, wala boog nga ne li muy firi mooy al istislaamu, mooy jébbalu, mooy womatu. Moo tax daan naa di wax ci baatu jébbalu, man Yàlla rek lañ koy def, ci Yàlla rek la ñuy jébbalu, waaye leneen loo jébbalu rek du sotti, mbaa keneen ko jébbalu, jébbalu mo du sotti, du mat. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek ci la ñuy jébbalu, ndax lu tax moom mooy borom islaam. Moo tax islaam baat bi luxatan soo ko seet mooy al inqiyaadu wal istislaamu lillahi subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam yi dañu wax ne lislaam boo ko doon jàngat di ko seet, dangay wax ne boo ko doon seet dafay mel ni benn lij na, mooy benn mboolo, association, wala nga ne boog benn mboolo woo xam ne sartaab mboolo ma day nekk juróomi sart, juróomi sarta yoo xam ne soo ko matalee rek day mel ni nekk nga ca mboolo mooma. Wala sax boog nga misaalee lislaam mu mel ni kër goo xam ne dafa kër ga la ko làmbu juróomi néeg la, juróomi néeg yooya mooy tax li mooy mën a tax kër ga tudd kër mu door a mat. Naka noonu boo ko doon misaal itam, bu la neexee nga ne lislaam daal dafa mel ni genn garab la goo xam ne garab ga dafa am juróomi banqaas. Juróomi banqaas yooyu nag benn bu ca manqué rek da ngay yëg ne garab ga manqué na. Kon boo doon def misaal ci lislaam noonu lañ ko mën a tënkee. Ana lan mooy juróomi këtam ya, juróomi néegam ya, wala boog juróomi banqaasam ya, wala boog nga ne juróomi sartaam yi nga xam ne moo ko làmb? Kooku ki ñu ko jàngal kenn rek la, te mooy ki ko Yàlla joxoon, te mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ci hadis boo xam ne ko solo Ibnu Omar la, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne buniyal islam ala xamsin, shahadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, lum ca teg wa iqaami salaati wa itaai sakati wa sawmi ramadani wa ajjil bayti liman istata ilayhi sabila. Al hadis rawahu al imam al Bukhari. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne buniyal islam, tabax nañ lislaam. Kon gis nga mu ngi ko misaalee foofu ci ab tabax, tabax boo xam ne kenu ya day mat juróom. Moo tax mu ne tabax nañ lislaam ala xamsin, ci juróomi mbir yoo xam ne juróom yooyu benn bu ci manqué rek du wér. Ba jiitu ci juróom yooyu mooy shahadatu an la ilaha illa Allah. Shahada mooy nga am nga seede, seede mooy nga seede ne am lii mbir te di mbir, laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga xam am njëriñ, ñàkkaa jaamu ga xam lor, illallahu ku dul Yàlla. Loola faawu nit ki gëm ko, waaye faawu nit ki wax ko ci làmmeñam ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nga ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga am njëriñ, ñàkkaa jaamu ga xam lor, ku mooy ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loola jullit bi da ko war a gëm ci làmmeñam, te mooy mu dàq leneen lu dul Yàlla, dàq lépp saxal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Su paree ca loola nag, bokk na ca la muy war a gëm mooy wa anna Muhammadan Rasulullah, nga teg ci ne Muhammad mii Yàlla moo ko yónni. Waaw, jaamab Yàlla la de, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko yónni ci ay jaamam. Lii mooy ponk bi nga xam ne moo njëkk ci ponk yi nga xam ne jullit bu ne war na ko wax ci làmmiñam, ndax soo ko waxee loola moo lay dugal ci lislaam, soo ko waxut duggoo ci lislaam. Soo ko waxee ba pare nag, ba pare te jëfandikoo ko, bu boobaa ba tey duggoo ci lislaam. Soo ko waxee ba pare te gëmoo ko, duggoo ci lislaam, ndax gëm dafa xam loo xam ne moo koy gunge, dafa am lu koy gunge. Moo tax gis nga boo demee sax ca benn borom kët, borom benn woy kët bu ñuy wax Ibnu Ashir, dafa wax ne wa qawlu laa ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilahu yajmau kullu hasihi l mahani kanat lisa alamat al imani. Nee na baatab laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah moo maanaa yi yajmau kullu hasihi l mahani, mu ne mahaani yi boole na ngëm Yàlla, Boole na ngëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne looloo tax sax baat yooyu mooy màndargaay nit ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla ku ne war nga wax baat yooyu. Soo waxut baat yooyu, soo ko gëmut, sa ngëm day daal di manqué. Moo tax sax gis nga mu teg ci ne waye afdalu wujuhi sikkiri. Moo tax xeeti sikar yëpp laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo ci gën. Kon maa ngi la koy dénk yow jullit, sikar yi bari nañ lool, tur yi ngay joxe bari nañ lool, yenn yi di dofloo nit ñi, yenn yooyu di leen indil ay jafe-jafe, waaye sikar yi yëpp borom Ibnu Asir nee na bi ci gën mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Mooy baat la boo xam ne képp ku ko wax Yàlla daaneel na sa barab ca safara. Baat la boo xam ne képp ku wax goreel nga sa bopp ca safara. Baat la boo xam ne képp koo xam ne gëm nga ko wax ko, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar yépp. Moo tax baat la boo xam ne mooy baatu islaam. Moo tax mu ne mooy baat bi nga xam ne moo gën ci xeeti sikar yépp. Moo tax mu tekki na fasqal bihal xomra tafus bi soxri, mu ne na nga ko takkoo ci sa dund lool, na nga ko takkoo ci sa dund, ndax nga am ndaxañ teef lu mag a mag a mag, mooy nga xam koom lu rëy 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 rëy. Kon baat boobu mooy baatu lislaam. Nit ki lislaamam du mën a wér mukk te fekk gëmul baat bi, waaye nit ki lislaam du mën a wér mukk te fekk baat yi génnul ci gémmiñam gi. Kon loola moo nekk benn ponk bi, wala moo nekk benn sarta, wala nga ne boog moo nekk benn bànqaas boo xam ne ci garabu lislaam la, wala nga ne boog moo nekk benn néeg ci kër gi nga xam ne moom la ñu tuddee kër ak lislaam, wala nga ne moo nekk benn sarta ci mboolo mi nga xam ne mooy mboolo lislaam. Ñaareelu sarta ba mooy wa iqaami salaa, nga teg ca di taxawal julli. Julli dafa am solo mbokk julli yi. Yàlla moo wax ne nag julli dafa am heure buñ ko war a def, te mooy da ngay bàyyi ba waxtu wa jot nga jàpp waajal ko, la ca war yépp nga def ko, dem julli. Soo julleelee Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dana la ko nangul, dana la boole ci ñi nga xam ne mooy julli kër yi. Na nga xam ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta, julli dafa nekk waxtu woo xam ne ci lañ ko war a def. Kon gannaaw boo seedee na Yàlla kenn la, Muhammad Yàlla ko yónni, dangaa war a gëm julli. Waaye gëm julli du doy, waaye da nga koy gëm di ko def. Waaye soo koy def it da nga koy def ci waxtu ya, waaye da nga koy def ci sarta ya ba mat, farata yaak ngëneel yaak yépp benn du ci manqué. Soo ko defee su boobaa julli day lay doog a wér. Loolu yépp nag incha allahu taala daañ ci ñëw yéen. Ñetteelu ponk bi mooy wa ita i zakat, nga génne asaka. Asaka nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko faratal ci ab jaam, lislaam moo ko indi. Man nga wax ne ñetteelu bànqaasu garabu lislaam mooy asaka, wala bu la neexee itam nga ne ñetteelu néegu tabaxu lislaam mooy asaka, wala nga ne boog ñetteelu sartaay mbooloom lislaam mooy nga génne asaka. Asaka moom nag ci am nisaab rek lay war. Su la Yàlla séddee ci alal loo xam ne mat na nisaab, su boobaa asaka war na ca. Lu mel ni bu dee xar, soo amee 40 xar wala boo nga am 40 bëy, asaka war na ca. Lu mel ni soo amee gëlëm, juróomi gëlëm soo ko amee, benn gàtt war na ca, asaka war na ca. Lu mel ni koo xam ne dafa doon bay, soo amee juróomi bërigo mbaa juróom benn bërigo, na nga yëg ne asaka war na ci. Ki nga xam ne dafa xam nag, soo amee 30 nag, na nga yëg ne asaka war na ci. Ki nga xam ne dafa am xaalis, soo amee lu mat 200 dërëm, na nga yëg ne asaka war na ci. Wala nga xam xalali wurus, soo xamee 20 dinaar, na nga yëg ne asaka war na ci. Kon loolu mooy asaka dafay war ci ab jullit bu xamee loo xam ne mat na nisaab, mu génnee ko li nga xam ne mooy asaka, jox ko ñi nga xam ne ñoom la Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne nañ leen ko jox, te ka ca jiitu mooy alfuqara wal masakina, ba aaya ba jeex, ñoom ñëpp nga jox leen ko. Ñeenteelu ponk bi mooy wa sawmi ramadan, ak woor weeru koor. Woor weeru koor man nga wax ne mooy ñeenteelu sartaab mboolum lislaam, wala nga ne boog mooy ñeenteelu bànqaasu garabu lislaam, wala boog nga ne mooy ñeenteelu néegu këru islam. Islam bu doon kër daal, ñeenteelu néeg ba man nga wax ne mooy xoor weeru koor. Yàlla nga ko farataal ci yonent Yàlla Muhammad ca xatam ñaareel ma, ca bésab altine la ko Yàlla farataal, ca weer woowu nga xam ne moom la ñu tuddee saxbaan, wolof yi du ko tuddee baraxlu. Ca la ko Yàlla farataal ba nga xamee ne weer wa am na ñaari fan.
Wala boog am na 3 fan ci la ko Yàlla farataal ci jaam yi, mu nekk ci ponk lislaam yi nga xam ne ab jullit sañu koo bàyyi, ab jullit sañu koo sàggane. Képp koo xam ne man nga war ngaay xoor weeru koor woowu, dégg nga de, woor goo xam ne gu rafet lay doon. Lépp lu Yàlla santaane ci koor nga def ko, waaye lépp lu mu ca tere nga bàyyi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne rubba saa'imin laysa lahu min sawmihi illa juux. Am na kuy woor koo xam ne amul ca koor loo mooy xiif dong, waaye nga woor woor goo xam ne da nga koy def li wàcci laahi subhanahu wa taala, lépp lu Yàlla santaane nga def ko ca koor ga, waaye lim tere yépp nga bàyyi ko. Loolu mooy ñetteelu ponk bi. Naka noonu juróomeelu ponk bi mooy xajjul bayti, mooy nga xaji màkk. Bu la Yàlla mayee wér gi yaram goo mën a demee màkk, waaye Yàlla may la itam xalal joo xam ne mën nga koy paase dem Màkka, su boobaa ak xel moo xam ne mën ngaa demee yëpp su dajee ci yow, Yàlla day farataal ci yow nga xaji Màkka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na hajjul mabruur laysa lahu jasaa ilal janna, xaj gu Yàlla nangu amul dara lu ko Yàlla fayaloo mooy Yàlla dugal la ajjana. Na nga yëg ne itam walillaahi ala naasi hijjul bayti, Yàlla moo farataal ci jaam yi ne nañu xaji màkk. Kon man nga wax ne garabu lislaam bu taxawee dëgër, juróomeelu bànqaasam mooy xaj màkk. Wala boog nga ne kër ak lislaam gii nga xam ne dañ ko tabax ba mu dëgër, kër googu juróomeelu néegu kër ga man nga wax ne mooy xaj Màkka. Wala nga ne boog mbooloom lislaam mi nga xam ne mooy mbooloom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mbooloo moomu sarta ya nga xam ne moo tënk mbooloo ma ba juróomeel ca sant ya mooy li nga xam ne mooy xaj màkk. Moo tax mbokki jullit yi nañu xam ne juróomi ponk yi mantu manqué ci ab jaam. Jaam bi da ko war di ko def gannaaw bu mu duggee ci lislaam. Benn ponk boo ci bàyyi te fekk yaa ko tey, na nga yëg ne loola daf lay génne ci lislaam. Soo ne man jullit laa te gëmoo baatu shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, nangoo koo wax doo ko def, ne koo jullit, nañ la ci génn ca teel. Soo waxee baat yi ba pare te yow doo julli, nangoo julli, gëmu nangoo julli, buñ ne julli nga sàgganee ko, desal ko gannaaw, mbaa boo julli la war ci julli gi doo ko def, na nga yëg ne yow bokkoo ci mbooloom lislaam yi, bokkoo ci, wala boog yow mi bokkoo ci kër ak lislaam gi, waaye bokkoo ci lislaam, nañ la ci génne ca teel, ndax jullit dafay julli. Naka noonu itam su fekkee Yàlla may na la xalal, alal ja nangoo ko génne asaka, na nga yëg ne yow nekk ko ab jullit. Ak loo mën a def ci lu baax nag, soo doon saraxe ay milliards, soo doon tabax ay kër, di tabax ay jàkka, loo mën a def, tabax ay hôpitaux, loo mën a def, gas ay teen, di xàll ay yoon, di defar ay tëli, te loola boole woo ci di génne asaka xaq Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te Yàlla wax ne na nga ko génne nga jox ko miskin yi, loolu yëpp xabbaa an man sooro lay dem, day wane ne rek yow gëmoo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Gannaaw gi muy xaj màkk bu muy li nga xam ne mooy xoor weeru koor, lépp loo mën a defal Yàlla, moo xam shahada bi biñ def, shahada an laa ilaaha wa anna Muhammad Rasulullah, yaa ngi julli, yaa ngi génn asaka, Yàlla may la kattan ak wér, nangoo woor, na nga yëg ne ba tey itam màbb nga benn ponk ci ponk lislaam yi. Te ponk lislaam yi képp ku ci màbbu benn ponk rek, la muy tekki mooy yow dootulu jullit, gëmoo Yàlla. Naka noonu itam bu la Yàlla may wér ak kattan ak koom, nga war a mën a xaji màkk, xaji xoo Màkka, ak loo mën a financé ci xalal, ak dëkk boo mën a dem ak foo mën a yaakaar, boo fa demee it mënoo xam ngëneelal xaj Màkka, mënoo xam darajaay Màkka. Te kon bu boobaa boo deexee ca loola, la muy tekki rek mooy màbb nga benn ponk ci ponki lislaam yi. Su ko defee loola nag dafa jara fonk lool, dafa jara góorgóorlu lool. Moo tax borom Ibnu Hasir bi ñu doon wax sànq mi ngay wax naan qawaidul islaami xamsun waajibaat wa hiya sahadataani sartul baqiyat suma salaatu wa sakaatu fil qitaax wa sawmu wal hajju ala man istata. Kon yooyu ay ponk la yoo xam ne man manqué. Kon mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk li nga xam ne mooy lislaam. Lii mooy lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem bu rëy ba, benn saxaaba ci saxaaba yi ñëw na ne ko dama bëggoon nga xamal ma lan mooy lislaam, lan la Yàlla gàll ci man. Mu ne ko gannaaw bi nga defee shahada an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, mu ne ko na ngay taxawal julli, ngay julli. Julli yi nag juróomi julli lay doon. Julli suba nga julli ko ñaar rakka lay doon, su tisbaar jotee nga julli ko ñeent rakka lay doon, su tàkkusaan jotee nga julli ko ñeent rakka lay doon, su timis jotee nga julli ko ñett rakka lay doon, su gexe jotee nga julli ko mu nekk ñeenti rakka. Loola yëpp soo ko boolante mu nekk 17 rakka. Bés bu ne Yàlla moom la gàll ci sa loos wi nga julli ko, waaye nii nga ko jullee. Waxuñ na nag nga dem toog rek fële julli 17 rakka ne pare naa, déedéet. Ni ma ko waxee nii moom koy defee, xaajale ko julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gexe.
Loola de képp ku ko def, dégg nga de, say julli mat na. Yonent bi dellu waxaat waaja ne ko gannaaw loola nag nga teg ci génne asaka. Su la Yàlla mayee alal nga génne asaka ndem mat na nisaab. Lu ci ne rek téere yi jàngale nañ, soo ko amee na nga ko war a génnee. Mu ne ko gannaaw loolu, mu ne ko gannaaw loolu nga teg ci woor weeru koor, nga woor weeru koor ndem man nga ko, ànd nga ak wér. Mu ne ko gannaaw loolu mooy su fekkee Yàlla may na la nga xam kattan ak wér, su boobaa itam te xam koom goo xam ne mën ngay xajee, nga dem xaji màkk. Mu ne ba yonent bi waxee sahaaba ba loola, sahaaba ba lam ca teg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko man de maa ngi fas yéene nii dem incha allahu taala, lii nga wax ma bëgg naa dem, duma ca wàññi dara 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 dara, ni nga ma ko waxee danaa ko defee ba mat, waaye duma ci wàññi dara dara, waaye nag duma ci yokk dara, ci laa di xem képp, ci laa di xem képp. Waaye daal di woon gannaaw yonent bi ne wërëñ di dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di joxoñ waaja na leen séentu leen waajee, lii mu wax de su fekkee defee na ko noona, wàññiwu ca li ma ko wax dara, yokkul ca itam dara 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 dara, na ngay yëg ne kon ku bëgg a gis nit ak aljanna na nga xool waajale, ku ko gis da nga xool aljanna. Kon nag nga gis ne léegi-léeg bari na xam koo xam ne dana tardeel boppam, la muy siikar bari na lool, bàyyi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaye nit koo xam ne la muy jëf bari na lool, bàyyi na iqaamu sola, bàyyi na itaay saka, bàyyi na sono ramadan, bàyyi na hajjul makki. Kon lépp loo mën a defal Yàlla, wala sax nga gis koo xam ne nii kooram gi du wér ba pare muy woor woori gàtt ngor, xam koo xam ne day julli julli goo xam ne këpp këliñ laay doon ba pare su paree dem fële, dégg nga, di naafila 10 rakka ak 20 rakka, amul benn njëriñ. Xam koo xam ne da ngay gis ne du génn asaka, waaye moo dàqaa saraxe, lu ne muy def ci xeeti mbaax, dimbale nit ñi, ñu ko tagg fu ne, waaye xàq Yàlla yi du ko génne. Yooyu yëpp boo ko seetee, yooyu yëpp ak pertement lay doon. Yooyu yëpp Yàlla borom bi subhanahu wa taala du ko ko nangul. Te bu xemoon képp ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane te dolliwu ci dara, du teebu dajeek boromam subhanahu wa taala, Yàlla dana ko yërëm. Xam naa ne foofu rek la ñu tënk kàddu gi, ñi ngi jéggalu ñëpp, lépp lu ñu ci juum Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, jéggal leen ko yéen ñu koy déglu, waaye lu ci yiw Yàlla na Yàlla boole ma ko man ak yéen ak jullit Yàlla yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.